Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbaye Babacar la. Ñi nga xamante ni yàgg nañ ma suivre ci samay publication, moo xam Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram. Waaw, xamee neen kanam gi. Tey nag lu ñu ñëw di leeral mooy ñaari affaire. Mooy si njëkk, mooy question bi si njëkk mooy au nom de quoi, au nom de quoi ak le 26. Y a beaucoup de amis yi nga xam si dañuy laajte. Waaw, ñu njëkkee ci au nom de quoi. Au nom de quoi dafa nekk benn challenge bi nga xamante ni ñun Moustarchidine ñoo ko def depuis le lendemain Tamxarit ba léegi. Mu nekk lu nga xamante ni si xamoon naa ne dina bëri ay question nag, ndaxte publication bi da leen di jaaxal, mais loolu dafa nekk ñun si ñun li nga xamante ni suñuy information, voilà. Parce que mënuma comprendre kilifa gu toll ak Seydi Mouhamadou Moustapha nga koy bundu xatal wala nga koy xas wala ngay yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deram. Ñun Moustarchidine nañ ñuy laajte loolu fan lañ ko teg, ci ban tur lañ teg loolu, au nom de quoi, fan lañ ko teg. Xas Serigne Moustapha wala teg lu ñaaw, yàq der ci Serigne Moustapha, au nom de quoi, fan lañ ko teg? Nañu ko wax, nañu ko wax fan lañ ko teg. Amuñ fenn fuñ ko mën a teg. Beneen bi ci des mooy le 26 août bi ñuy publier. Nañu ñaan jàmm xew, nañu ñaan jàmm xew. Le 26 août ñi war a joxe verdict bi nga xamante ni ñi ngi naan verdict sa am fa, ndax terrain bi xam nañ ko moom, seen Moustapha moo ko moom, mooy fu ñu suuloon suñu maam jooj di maam Kaatim Touré, di mu xadamu Serigne Babacar Sy, fas kóllëre ak maam Cheikh ba tey jii mu amee Cheikh Serigne Moustapha Sy encadré ko fi mu toll. Mu gaañu, te avant muy gaañu demandé woon na ñu suul ko ci Serigne ci côté Serigne Moustapha, ndax sopp bu nga ko sopp. Mais terrain boobu ñoom xamuñu woon Serigne Moustapha Sy lan la ci prévoir woon, lan la bëggoon ci terrain bi. Serigne Moustapha Sy jël maam Kaatim suul ko lendemain jour Korité. Am ñoo xam si bañ Korité julli ji dañoo def directement dem Tivaouane ñu suul maam Kaatim. Léegi ñoom amul lu ñuy def lu dul baba ñëpp wan leen ginnaaw, ñu def lu kenn yëgul, sulli bàmmeelu jaamur ci ko xam si ay mbokkam yëgul, ay kilifaam yëgul, kenn si ay mbokkam yëgul, teguñu ko fenn, ay xërëm. Man dama yaakaar ñii dañuy lekk nit quoi. Imagine toi néew bu dee ñu sulli ko, néew bu dee. Li ma lay wax ne ab ci ñu ñuy tuddee kilifa nekk Tiwaawan, ñu ñuy tuddee kilifa nekk Tiwaawan ñoo ko def. Mais loolu fa lañ ko teg. Mais yéen yi xanaa dëmm yi sax duñ ko def. Lu dee ba pare, xanaa yàpp bu dee, xar bu dee ba pare wala ginaar bu dee ba pare, nit jullit seexlu na ko. Mais nit ku dee suñ borom demande ñu suturaal ko 7 mètre per carré, gas bàmmeel suul. Mais yow nga sulli, ñuy wax nga ne terrain bi sa terrain la, si terrain boo xam ne si ni borom mu ngi koy jot en 1982, yow 2021 bi yow ngay xëccoo moom di indi say mais ngay comploter ay état. Ah, seen Moustapha Sy ngay tudd di tudd ay état, bàyyi état sax maami état yëngalu wala tolluñu fii seen Moustapha. Balaa ngeen si xam dara mooy le 26 bi ñu jëm, nañ ñaan jàmm am. Le 26 laa wax, nañ ñaan jàmm am.
Man maa gën a tuuti suñuy wax, maa gën a tuuti suñu sañ, mais le 26 laa wax, pare naa, pare naa. Te dafa doy nag, kilifa gi dafa doy. Zone maar, kilifa gi dafa war a am jàmm, kilifa bi dafa war a dund tawféex, mbégte ba fu mu dafa doy. Ba mu juddoo ba léegi, man xanaa léegi sax ëppal naa 26 ans, ëppal naa 25 ans, mais duñ si ku jóg jox sa morom ñu xalaat lu ñaaw, lu bon, lu ne ñu teg ko si. Xanaa kilifa gi léegi amul ay njaboot. Mais heureusement ba moom kilifa gi ba mu comprendre njaboot gi sës neen, mu yenn leen yan bu ñu maanaam bu ñu daan def communication ñu naan Moussa Seydi du ñu wax et tout, jeex na. Bis ni ki tey ku fi feeñ dañ naan la da ngay duul, du ñu ay kilifa, ay doomu xaraam la ñoom ñëpp, ay imbécile leen. Waaye dina leer, Tiwaawan dina rek si néewal si naan, ndax maam Alaaji Maalik du xëyul benn jour rek def nii Tiwaawan. Seen Babacar fi bàyyee fi lii ba si maam Cheikh, mais seen Moustapha moom moo ñu ko wax si centre bi, balaa muy dem dina régler lépp, balaa muy dem lépp lay régler, te incha Allah da koy def. Ñun nag pare nañ, pare nañ si lépp. Fu mu ñu woo, fu mu ñu mun a woo, ay waay pare nañ. Ndax ñun bu ñuy dund ba tey jii suñu bakkan bii Yàlla moom a tax. Mais on jour viendra, verdict bi le 26 la, ñu ne ba xam dañuy joxe dëgg terrain bi, dañuy joxe yooyu yaay. Man duma wax comme que kilifa gi nee na yéen ñiy àtte projet bi sax ngeen waajal seen bopp, waxuma laa ñeneen ñi, waxuma laa ñeneen ñi. Loolu laa amoon si li may leeral. Wasalaam.